Ziar ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey si dañ déplacé waa ñëw ba fii ci benn braak Malika wala ma ne àll ba ñaax, plus précisément ñoo ngi tout près de marché Fadoumbouya, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire en seen émission après combat. Tey maa ngi ñëw seet si Tafa Niang. Tafa Niang nekk pensionnaire de l'écurie Benn Brak Mbollo, le poulain de armée moom laa ñëw seet si, le poulain de Talla Diop, le poulain du coach Kouloum Faye moom laa ñëw seet si tey seen émission, fas yéene séq ak moom waxtaan, puisque week-end passé dafa bëre, combat bi takk suuf. Bu ñu waxantee dëgg rek, bëre na waaye combat bi dafa takk suuf, moo daan moo daanu, adversaire am par-ci par là, arbitre yi adversaire am nañ jox victoire. Ci cadre boobu ci lañ déplacé wu tey, fas yéene séq ak moom waxtaan, parce que foog mu leeral lu bari aussi, carrière am, fi mu jógee, fi mu jaar, fi mu toll, fi mu jëm et tout et tout et tout. Tafa Niang bu écurie Benn Brak Mbollo mooy sama invité tey seen émission après combat. Mbër mi, maa lay ziar.
Dem nañ la ziar, Seydina.
Ci loo ne?
Way, sant Yàlla bu baax a baax.
Da ngay tey?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon mbokk internet yi, dama naan ki ngeen di seetaan moom mooy Tafa Niang bu écurie Benn Brak Mbollo, nekk fii ci àllu ba ñaax. Avant tout, lan ngay nuyu avant tout ñi lay seet?
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, jël si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama papa, di nuyu waa kër gi yëpp, sama tante yi, sama bàjjen yi, sama rakk yi, ñëpp, bàyyi ma kenn. Di nuyu si waa dëkk, waa Saloum, waa Kër Socé, waa Kaolack, waa Kër Madiabel, waa Missira, waa Jëlaxaar, Kër Mandong, ba si Kër Laayeen Saaxo, waa Boowe, ñëpp bàyyiwuma kenn daal. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu waa écurie tamit, di nuyu suñu coach Père Faye, di nuyu suñu coach Moustapha Diatta ak El Hadj Giré ak mbër bépp mbër bu nekk suñu écurie, di ñaanal mbër nekk suñu écurie tam, leen ñaanal ñi si am combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam, incha Allah rabbi. Loolu demee. Di nuyu waa 100% ñaax bi yëpp tamit, 100% ñaax bi yëpp. Di nuyu sama gaayam, di ñaanal Boy Jaxaw tamit, suba la war a bëri, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, Boy Jaxaw. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy si kaw adversaire am. Di nuyu waa ñaax yëpp daal, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, su ma limee damay juum. Waaw, di nuyu waa koñ ba, sama waa koñ, waa Jax mafia bi yëpp, bàyyiwuma kenn, waa Puno bi, waa village, waa Ruq bi, bàyyiwuma kenn daal, ñëpp daal maa leen nuyu, di leen jox seen wàcc waay.
Loolu ngay nuyoo. Rakk ji, première question, kan mooy Tafa Niang?
Tafa Niang benn jeune espoir la boo xam ne daa nekkoon fii di jàng bëre si écurie paquetage. Paquetage, xam naa xam nga ko.
Daal écurie koñ la woon, écurie quartier.
Écurie quartier la woon, waaw. Ñu nekk si di jàng bëre ndànk-ndànk, Moussa Konaté nekk si ñuy jàng bëre, ñuy nekk di fawantu, di fawantu ba keroog ñu suñ premier combat lañ koy bëre mbapat. Ñu dem commencé di mbapatantu. Jour boobu photo nga ma ay photo sax, am nga ay photo.
Ngay wax yàgg na de booy, yaa ngi dellu fu yàgg.
Loolu mooy sama premier mbapat nag, mooy sama premier mbapat. Yaakaar naa 2012 la xaw ma 2011 daal.
2011, 2012.
2011, 2012, waaw, boobu la woon.
Boobu kan nga bëree loon?
Bu maa ngi bëre woon sama benn gars yi mu ne Abu Tëx. Abu Tëx, waaw. Ma daan ko si jël ay guy jël bu gaaw sax.
Daan ko facilement.
Facilement si lu gaaw.
Fan la woon, fan la woon?
Terrain bisaab bi la woon. Terrain.
Voilà, terrain bisaab bi.
Waaw.
Fa la gars yi daan tëggee mbapat yi.
Waaw, fa la daan.
Ñoom Zarko fa lañ daan bëree, ñoom Boy Niang, ñoom Pape Tigo, yaa ngi may dégg, ñoom Modou Lo bu Jaxaay. Cargo, ana Cargo?
Cargo mu ngi fi, mu ngi fi. Mu Ay ñoom Laay Seras, gars yëpp lañ bëre.
Mbërëg mbërëg. Laay Seras bàyyi na bëre, ancien gloire la.
Ancien gloire, ay ñoom Waxi Ndaw, Abbas.
Waxi Ndaw, Abbas Ndaw. Caam nag foo bàyyi Caam a yëngal.
Yooyu, waaw. Gars yëpp lañu bëre, ay ñoom Bébé Balla, Bébé Tyson, gars yëpp bëri nañ fa si nañ fii. Boobu ñu nekk lu ndaw di ñëw di dugg si mbapat, di seetaan ci ay mbapat noonu.
Fa la gars yi daan tëggee tournoi yi.
Waaw, fa la gars yi daan tëggee tournoi yi tamit. Terrain bisaab bi, waaw.
Kon daal ñaa mbapat.
Waaw, mbapat nañ lu bari sax, waaw.
Lan moo la dugal ci làmb? Sa histoire ak làmb fan la tàmbalee?
Histoire làmb, écurie paquetage la tàmbalee rek. Boobu ñooy nekk ay taalibe di yelwaan, mais suñ ñëwee, suñ ngoonee, suñ wàccee 5 heures rek, fekk ci écurie bi jege nañu quoi. Léegi ñu suñ wàccee ñu dem doxantu fa, dem gaa di entraîné, ñu nekk ci foog fa di fowantu ak bëre.
Comme ni ma ko waxee rek, sama gars yi, Boy Niang bu àll bay ñaax moom ngeen jàkkaarloo ni seen émission après combat. Tafa Niang, seen émission Tafa Niang, am na ñu daan wax Boy Niang, mais c'est Tafa Niang, seen émission après combat. Kon sa histoire ak làmb mi ngi tàmbalee ci?
Bi may yelwaan, suñ demee sax, am na fi benn gars bu nekk fee, Ndongo la tudd, jaa ko di jàppale woon. Suñ demee foofu, booy ñun booy taal bi bëri dañ fa dajaloo, booy teg ñu ay 5 ak 10 dërëm ñuy bëre. Saa yu ñu bëree noonu moo koy jël ba Ndongo naa ma booy bi soo moytuwul di ngeen doon mbër.
Depuis boobu bi ngay nekk xale bu ndaw, gars yi ñu naan kii soo moytuwul mbër lay doon.
Waaw, ñu nekk ci di fawantu, di fawantu moom, di fawantu moom, ba keroog suñu borom di dogal ñu nekk ci écurie. Après si la Mara demee benn baraak mbooloo, après xëcc ñu fa, ñu tamit ñu dem fa.
Marley moo la fa yóbbu.
Mara moo ñu fa yóbbu.
Marley benn fële la dëkkoon, Géejawaay la dëkkoon.
Non, bu mu nekk Mara bu Géejawaay, Mara bu beexo écurie, Mara benn baraak.
Marley bii dëkkul woon Géejawaay, moom ak ñoom góor yombul dëkkul ñoom benn fële Géejawaay.
Mais ñoom fi lañ xamante, ñoom bi ñu xamante fii bay ñëw fii ba paquetage mooy dox sax.
Écurie paquetage.
Waaw, boobu paquetage mooy dox.
Tigo ñoo fi nekkoon di toj, ñoom it Cargo.
Waaw, ñoom def nekkoon ak ñoom góor yombul.
Góor yombul, ñoom Boy Niang jaama yëngal gars yi daan mbapat lu yéeme, ñoom Trace, ñoom Zarko.
Waaw, ak ñoom surprise moo Ndiaye, ay gars yu bëri, ay Petit Modou Lo, ñu nekk lu ndaw di bëre seen biir. Petit Modou Lo mii bi ñu bëre.
Petit ak a mën a bëre.
Xamuñu woon sax ne di yéen takk ngeem, waxuma la ak bi ñu bëre nag, bi ñu bëre ba léegi tey ñu bëri nañ arène sax te moom bëreegul arène.
Gis nga lamb moo yéeme.
Billaahi.
Mais petit bu lamb waxoon dëgg rek, petit instant bi fekkoon na mu bëri 3 4 5 combats.
Ëpp na ko. Petit su lamb waxoon dëgg dëgg dëgg, instant fi ñoom jën kare togg passé na fa.
Ana judd?
Judoos mu ngi fi tey rek ñooy gisante mu ngi.
Nee na moom réglé wul.
Moom nee day def nii, day dëgg, waaye dafa nga ñëw. Xam nga ñaax tamit fii li fi métti mooy da ngay am combat, ñi la war a jàppale kenn du la jàppale, doo am.
Gars yi di la seetaan.
Kenn du la jàppale, lay seetaan bu baax a baax a baax. Wallaahi nga nekk ci doo ko génn, soo jógee entraînement dem si gars yi di xool pour gars yi jàppale, gars yi di la jàppale. Mais gars yu bëri duñ gisee ne yow dañuy war a jóge entraînement war nga dem dalu ji, mais non, dañuy jóge entraînement di uti ku la ñu la jàppale. Moo la combat soo ko amee da ngay sonn. Moo la gars yu bëri fii combat jafe jafewul de, mais pour nga am ku la jàppale moo yombul.
Am ku la jàppale ci sa combat.
Moo yombul.
Te mbër bu ndaw loo ko jàppale doyul.
Doyul.
Parce que mbër bu ndaw dafa métti.
Fii la méttee, fii nii fii la méttee. Mais soo dem ba ci kaw garaawatul, foofu gars yi dañ lay fekk si nga di la jàppale nice, mais fii nii la méttee, fii doo gis kenn. Dangay def ci dañuy ci nit sax, dañuy ci nit sax pour mu jàppale la, mais du day ñëw di dawloo te tey mu naan tey suba, tey suba, soo ko wooyee du la jël, wala nga mu envoyé message doo lire, su ko lire doo tontu. Yooyu bi si nekk.
Gëm sa bopp rek nangu.
Waaw, loolu moo si nekk nag. Waaw, loolu moo si nekk.
Benn instant, est-ce que toj nga mbapati?
Bu baax sax. Waaw, man ba dama Dakar kese fii.
Maanaam du Dakar fi kese nga mbapat?
Man damay dugg Saalum bi, ay Mbuur, kër kii Fass Barigo, côté bi yëpp dugg naa fa. Saalum dugg naa fa, Jilaxaar, kër mu Ndongo, kër mu Jebel, Missira, kër Soose, côté boobu yëpp dugg naa fa, ak boowe bu mujjee dem rek boowe laa dem, ay kër Massiré ba ci côté Gambie dem naa fa. Mbapat, waaw.
Lépp da ngay dem di mbapat.
Di mbapat kese.
Tafa, mës nga jël tournoi?
Ay yoon, waaw.
Du benn, du ñaari yoon.
Du benn, du ñaari yoon. Li si ëpp nag, li si ëpp nag, damay jël wala ma ñàkk final.
Waaw, da ngay dem ba final ñaar.
Final laa ñàkkee wala ma jël final, waaw.
Mise yi li nga jot a jël ak lan ak lan ak lan nga jël?
Jël naa ay bi du benn du ñaar, ay 100 000 ak ay 200 000 yëpp jël naa ko fii nii Saloum. Ay enveloppe xaalis.
Jël nga espèce comme ay nag wala xar wala télé wala?
Non, jëlaguma nag, jëlaguma nag, jëlaguma nag. Yi ma bëre, mosuma bëre kii tournoi boo xam nag la nag. Yi ma bëree xaalis lay doon wala mu daa ay saaw ciment, suñu paree gars yi def ko ay xaalis yooyu noonu noonu demee.
Benn instant nga adhéré à l'écurie Benn Brak Mbooloo, kañ nga fa adhéré?
Benn Brak Mbooloo yaakaar naa ren laa fa war am 6 ans. Ren laa fa war am 6 ans.
6 ans.
6 années, waaw.
Nga fa adhéré rek léegi?
Waaw, bu ren laa fa war am 6 ans.
Ren nga bëre sa premier combat?
Waaw, ren laa bëre premier combat ren nag.
Lu waral nga nekk fa 1 an, 2, 3, 4, 5, 6 ans soog a bëre sa premier combat?
Waaw, loolu si ménagère la rek. Ménagère yi am ñoo xam ne dañ lay woo, dañ leen jox seen licence ba pare ñu nekk bi di dawloo, naan la tey dinaa la lijjanti combat, suba naa la jënd, suba naa la jëntil. Ba tey combat bi ma am bëri ni sax, sama ménagère joxuma ko, beneen ménagère moom ko jox.
Beneen manager, c'est?
Beneen ménagère moom ko jox. Mais ménagère bi yor sama licence joxuma combat, beneen ménagère moom lijjanti combat. Ah.
Léegi beneen manager bu la lijjantilee combat, indi sa manager bi nga xam ne moo la waroon lijjanti, lijjanti la, léegi sa manager mooy dagg di.
Mooy dagg 10 % yi. Ah, affaire moo demee noonu. Ñu la fa demee.
Mais daal gis nga nag rakk ji, gis nga am na ci yenn yoo xam ne injustice yoo xam ne boo leen ko waxul ci média bi kenn du ko xam de. Loo xam ne boo ko waxul ci média bi, kan mooy sa manager?
Man Matar Ndiaye mooy sama manager. Mooy sama manager.
Matar moo la yor, mais moom utal la combat.
Utul ma combat. Moo ren la ma mos a yor nag. Ren la sama yor.
Waaw, léegi kan, ban manager moo la utal combat?
As moo ma jox combat.
As Cissé bu Parcelle. As Cissé moo la jox combat bi. Waaw, léegi bu dee sa manager moom dala yor, mënu la lijjantil combat, léegi As Cissé moom mën la lijjantil combat jox la ko te moom du ci lekk dërëm. Kon est-ce que gënul kon nga waxtaan ak As Cissé moom?
Ah, loolu mooy gën, mais xam nga man moom ma sama bopp licence bi Père Faye moo ko jël jox ko Matar Ndiaye. Père Faye moo jël licence bi dem ba si Matar Ndiaye, mu ne ko jox naa la booy bi jour combat Tapha Tine Boy Niang bi. Mi ne ko nag may naa la un mois, soo ko joxul combat man nangu sama licence. Même pas si diggante un mois bi si la ma As li jëndi combat boobu jox ma ko lu mooy 30 bi ma bëri paas.
Mais xam nga instant bi bëre nga sa premier combat arène, léegi est-ce que tamit jaaduwul sa manager def effort joxaat la combat avant fin de saison?
Waxuma sax lu ci jëm. Manager waxuma sax lu ci jëm. Ah, kii As daal moom waxaat ne ma soo entraîné waatee ma joxaat la beneen combat, waaw.
Man jàpp naa ne As Cissé mooy sa manager, mais sa premier combat dans l'arène, ah booy, au stade Iba Mar Diop, ku bëri grand combat bi?
Jour boobu kii moo bëree grand combat bi, bébé nam sax njaaxum xaw ma. Non, sëñ Modou Niang moo ko tëgg.
Waaw, ba
Bébé Jackson, Bébé Jackson ak Tubaabu Jor bu Tivaouane.
Moo Tivaouane Peulh, waaw.
Drogba bu Kër Massar moo ko waroon bëri ak kii di Tigre bu Sow.
Ñu ñoo ko waroon bëre ak Tubaabu Jor.
Foofu nga bëri sa premier combat arène, nga jàkkaarloo kan?
Mu jaaxal Boy Texas.
Boy Texas.
Waaw.
Boy Texas ban écurie?
Écurie Tefes la nekk, yaakaar naa de. Pikine, Tefes, Pikine.
Pikine, écurie Pikine Tefes. Combat bi nu mu demee?
Waaw, ni mu demee, dama soufflé, mu dox sama kaw, sànni coup, ma gaa baare, mu sànniwaat ma baare. Après seen jàppante loxo, mu jàppante, ma kor ko dóor, jàpp, mu jàpp ngeemu, man jàpp ma ba léegi ma dama ko naax di yëkkati. Ma xam ne su ma forcé instant ma jàpp na ngeem, su ma forcé mën na maa lonk caxawal ma daanu, te dama ma sut, ma génn waat loxo bi, jàpp ngeem si ginnaaw. Mais li ma jàpp yow, Senghor laa jàpp nag, Senghor laa jàpp, morom nangu maa forcé action.
Jàppoo ngemb li, Senghor nga.
Senghor laa jàpp, ma jàpp Senghor nag, xëcc mu ñëw, xëcc mu jéem a topp pour mu topp ma, pour ma mën a jàpp ngeem, ma xëcc nag mu rasuwaat. Après ci la arrière wàcc, mel ni ku jël tànk bi siggi, mu wéeru sama kaw, ma laale ko, doo ko yokk ko.
Mboot.
Yokk ko mboot, waaw.
Lu xew foofu?
Foofu nee ni man damaa teg kiis, te man sama kiis benn tegu si même.
Ñu ne sa cuisse moo tegu.
Même su dee tegu na, bi muy tegu moom fekk na bopp bi jàll na suuf.
Sa adversaire moom dafa mel ni dënn bi moo tegu ak.
Tegu na ak bopp bi yëpp. Ñu jug, arbitre gis ko, bët bi tax na, bopp bi tax na, ñu jox ko ak victoire.
Waaw, léegi loolu, parce que man déjà man moom waruma juger, parce que man yéen ñëpp samay booy ngeen, mais man j'étais là, maa ngi toog nii bi action bi di am, maa ngi jàkkaarloog moom. Seulement daa fekk benn instant sama batterie mi ngi jeex, may changer batterie pour dugal beneen batterie, suite bi foofu la amee. Mais man li ma gënaloon mooy fekk ma filmer ko. Su ma ko filmoon instant bi, su may monter vidéo bi, dama koy publier. Bu ko defee ñiy seetaan danañ mën a juger, mën naa ko ralentir sax, ñu xool ba xam kan moo daan ak kan moo daanu. Mais instant bi sigam aw ma ko tamit, dafay xaw a jafe pour ma wax ci. Mais ce qui est clair mooy.